Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Billahi min asheytaan rajim. Wa inni aizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israx li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ya rabbi israx fi dawaami sadri sarxan bihi akunu misla albadri. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Barke Cheikhul Xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara tey ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa, suñ borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di ko ñaanalit bu baax Sëriñ Amdi Moodu Menda Fall, suñ borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Bachiru Mbàkke Ibnu Maam Cerno Ibrahima Faati borom daaru, suñ borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Ñi ngi jaar bu baax mbooleem ñi ñuy seetaan ci seen bu mag bii di Xidmatu Xadim TV, di ziar jëwriñu xidma gi di Cheikh Abdoulaye Gaye ak mbooleem ñi ànd ak moom ñëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Seen mbokkum taalibe Sëriñ Mamor seen kenn Sëriñ Touba moo ñëwaat ak yéen ci émission bi muy def ci li nga xamante ne mooy ndénkaane koor, gaaw bu ne ñu koy ànd ak yéen. Tey nag mooy sunu ñaareelu jotaay ci wax ndénkaane koor. Nga xam ni ñu nga tolloon ca ñi nga xamante ni dañuy woor ba noppi teewun seen làmmañ, teewun seen bët, teewun seen loxo. Nga xam ni lu leen neex xool, lu leen neex wax, waaye it lu leen neex laal. Loolu it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rubba saa'imin, nee na rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al juu' wa rubba xaa'imin laysa lahu min xiyaamihi ila sahr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bariyaan nga gis koo xamante ni mu ngi woor te ameewul su kooram ga lu dul ab xiif dong, waaye bariyaan a gis koo xamante ni day taxaw guddi ya di julli te ameewul ca taxawaay ga lu dul coono kepp. Loolu mooy lu koy waral, mooy li ngay jëf yépp dafa tënkuwut ci li nga xamante ni dagan na. Ndax bu dee yow da ngay woor te maakuluhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa yuxya bil xaraam, nga xam ne da ngay woor, li ngay lekk sax di ko war a ndogoo ci ay lijjanti nga war a def, mooy ay dóor comme ni ko gaa yi xewalee, xam ne yaa ngi teg dil nit, jël alalam te ant ak akooram, jël ko dem dundale ko sa njaboot ci weeru koor gi. Rawatina sax bu dul weeru koor sax dafa araam, rawatina ak weeru koor. Nga jàpp ni yow sa koor googu kat suñu borom dana ko nangu. Yenn saa sam nee na kooku du am sa koor ga lu dul xiif. Kon mbokk ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bi ci toppin moo di yenn saa nga gis ñi sant Ngom ñi dañuy woor ba ay 10 fan jeeg ni benn bi tey damay noppaleeku. Loolu tamit lu doy waar, danger bu doy waar si ne. Nem saa salaam nee na man aftara yawman min ramadan bila uzrin, nee na falam yaqdi siyaamu dahri wa in saamahu. Nem saa salaam nee na képp koo xamante ni danga dog benn bés ci weeru koor, benn bés ci weeru koor te tey ko te amoo benn ngant, nee na koox bu waroon diiru jamonoom gépp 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 bu ko wooroon, Yàlla du ko nangul benn bis. Kon danger bu doy waar si ne. Am ñoo xamante ni gis naa sax ñoo xamante ni dañ naan dimanche bi tey dama koy noppalee ko ndax tey dimanche la du ma woor. Loolu tënkuwul ci jullit. Jullit du def noonu. Jullit kat weeru koor boo ko bu jotee, boo amul benn ngant, dangaa war a woor. Ndax Yàlla li mu wax mooy tukki, bu dee tukki nga da ngay tukki, mën na la may nga bañ a woor. Boo demee boo ñëwee nag da ngay fay. Waaye it ne boo feebaree it mën na la may nga bañ a woor, waaye boo wéree da ngay fay. Waaye li wul loolu nag dangaa war a woor. Kon nag koor a ngoog, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Nga xam ni tamit fii jamonoy toll, coow li bari, riir gi bari, nga xam ni te yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu koy aaye. Wax loo xamante ni dala wóoru la si mag ñi nga xamante ni amuñu lu ñoom. Tey bu lislaam egsee fii ci soowu jant, Afrique soowu jant, mag ñi la.
Ku mel ni Cheikhul Khadim nga xamante ni léppam da ko jël tayle ko ngir lislaam, tayle na léppam, moom lislaam da nga tax mu tayle léppam. Tey nga xam ne tënkul si jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax suumu li ruyatiha waftiru li ruyatiha, woor leen si boo leen ko gisee, waaye nag boo leen demee woori leen te boo leen ko gisee. Xam ngeen ni nee na itam saasam nee na bu dee dem ngeen ba gisoo leen ko, na ngeen matal Saabaan 30 fan, bu suba ga ngeen woor. Bu demee ba koor ga tamit toll ci 29 fan te gisoo leen, na ngeen matal Ramadan ga 30 fan, bu suba ga ngeen wariñ. Waaye kat nga gis ñoo xamante ni tey jii wóolu wóolu ko ci dara. Tey wax nañ ni sax weer feeñ na, tënkuwuñ ko fenn fulut ci ay financement, ay wax joo xamante ni waxul dara lulut alali dunya rek. Almaalu wal banuun zinatul xayaatu dunya, waaye lii Alxuraan wax mooy wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun lakum. Nee na alal, doom, ay poñetu àdduna képp la, waaye nag lii nga xamante ni mooy jëf yiy des yu baax yi, nee na yooyu moo gën ci yéen. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax. Mag ñi kenn waru leen ŋaññi, mag ñi kenn waru leen xas. Ku xas mag ñi xas nga lislaam, ku xas mag ñi xas nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dag lañ taxaw jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ tegu. Tey Sëñ Tuubaa mii nga xamante moom lañ yaakaar si loolu la wax, ndax dafa ni lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, te ngeen xam ni kat koor gii ñu nekk koor njëggal la, kooru yërmande la, waaye koor nag gooreel sa bopp ci safara la. Kon weeru promotion la. Wax naa ni ba tàyyi ni tey jii yii fi nekk ci ay réseau, bu ñu amee promotion da nga gis koo xamante ni da yor benn 1000 francs rek dem jënd ko ngir mën a am promotion googu, moo xam 100% la wala 50%. Waaye tey suñu borom mi nga xamante ni weer wii at bi dafa ñu indi weer bi muy promotion bu mag, kon yow war ngaa njëkkante sa bopp fóot sa jëmm ci lépp loo xamante ni nekkoon nga ko di mu lu ñaaw nga maytu ko, lépp loo xamante ni nekkoon nga ko te bokkut ak ci jàngal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jàngal Cheikhul Khadim nga maytu ko, te jéem a jëfee njàngal suñu borom, njàngal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak njàngal Cheikhul Khadim. Nga xam ni promotion la weer bi kat tey jii loo ci def dañ la koy fay. Ndax damay wax ni suñu borom moo jël engagement bi, dafa ni asawmu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom, duma ko batale ma samba, duma ko batale ma demba, man maa koy fayal sama bopp. Kon nag yow mi nga xamante ni yaay woor, xam ne suñu borom xam na ni nit ki nu mu bëree pexe. Xam nga tey jii nit da nga gis koo xamante ni sax buñ ko batale woon da nga gis ko dugg si ruqam ni woor na, fekk woorul. Waaye nag suñu borom mi nga xamante ni moo yor bët bu mag bi, mooy xool kenn ku ne, nee na maa gën a jege si yéen seen buumu xol gii, maa ko na jege. Kon nag suñu borom xam na koor, xam na li mu méttee, nga xam ne xëy tey jii lekkoo, mbokk yi, naanoo te dara taxul, nu ne mën nga ko def, julli mën nga ko def ngistal, joxe azaka mën nga ko def di ngistal, lu ne mën nga ko def di ngistal, aji màkka sax dañ koy def ngir ngistal, waaye koor kenn mënu ko def ngistal, ndax xiif ak naan ak mar dafa metti lool. Tey nga xool sa frigo bi fees dell ak ay xéwal, tey lool laal poma nga fa, lépp a ngi fa, nga bàyyi ko tëj ngir lan? Ragal Yàlla. Nga xam ni yow mii kat bés dina ñëw nga dajee suñu borom, te suñu borom moo la sant koor gi, nga bàyyi yitte yow lépp di xool lii ba dog jot nga dog, waxtu julli yépp nga daal di koy jëfe. Nga xam ni loolu mooy li wér. Te nag ñu fonk bu baax ci weeru koor gi jàng alxuraan, ndax kat weeru koor si la suñu borom wàcce alxuraan. Nee na weer wii laa wàcce alxuraanul karim, nee na unzila fii alxuraanul karim, ci laa wàcce alxuraanul karim. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñooy di taalibe di tënku si Seexul Xadiim, nañ fonk jàng alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa kat lu mu amoon alxuraan la, lépp lu mu amoon rek alxuraan la jël teg ko ci kanamam, fonk alxuraan fonk goo xamante ni booy wër fii nii ñu toll si jamono jii, ñi fiy wax xaala xiila gu bari fonke wu noonu alxuraan. Waaye Sëriñ Tuubaa jël alxuraan jaral mu jaral ko bakkanam, jaral ko njabootam, jaral ko léppam, daal di koy jël alxuraan fonk ko. Tey jii ba tey boo bëgg boo mokkalee alxuraan nekk ci bëgg gis Sëñ Tuubaa, nee na kon boobaa doo rang. Tey njaareem lu cooli bari bari, boo mokkalee alxuraan doo rang. Kon mbokk yi nga xam ne li ñu joxoon ci waxtu, wax dëgg Yàlla mat na, dañ koy yemale fii ba gaaw bii ñu jëm, muy samedi bii ñëw incha allah rabbi, muy suñu ñetteelu jotaay. Ñu ànd koog télé bu mag bii nga xam ne chaîne bu mag bii nga xam mooy Xidma TV.
Di siyaar mboolem ñi fi nekk ñëpp rek, communication bi nga xamante ni ñoo ko yore, waa jëwriñ ji di sëñ Masey ak mboolem ñi mu àndal ñëpp rek. Di siyaar sama caméraman bi nga xamante ni noonu la mokkale alxuraan. Keroog daf maa bett lool ca wàcceeg kaamil ba. Man mii nga xam ne moom nab na bi daf maa dóor dóor yu métti ci jukki ya. Maa ngi koy siyaar, di ko jox wàcce waayam, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin
ataa bil